مدعوك عجز الذي تفكرا أمر يا خير البشير شكرا دعوت لله علي البصرا والجن أنت خير عاد بصرا.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ni jàkkaar lool, waaye bokk yi ni seetaan, waaye ñi ni déglu, bu ngeen gisee jataay bu sell bu barkeel bii am solo lool, xam ni jotaat na ndigal fa ndigal baax a bàyyi ko ci Sëriñ Tuubaa Mbàkke, Cheikh Ahmadou Mountakha Mbàkke mi ñëpp ni ñaan Yàlla Mbàkke yàgg ànd ak wér. Ñëw nag ci xalifa Sëriñ Baara Mbàkke di Cheikh Modou Moussa Mbàkke, moom Sëriñ Cheikh Mati Lay, moom Sëriñ Baara. Muy lan? Bisu fàttaliku, bisum ñaan. Kan la ne fàttaliku? Sëriñ Ñaan Jóob, jàmbaari Sëriñ Baara joojee. Wàcc na ci kër gi nga xam ni ndigal rek lay déglu, waaye jëm ji toog di Sëriñ Lamp Jóob, wuutu baayam ya, wuutu maamam ya, ngir lan? Fas yéene wéel ndigal loolee. Bis bi nag kañ lay doon? Jàpp na ko 21 fan ci weeru décembre 2025 win jublu. Loola waroon toog nii fas yéene yëkkati ay kàddu jëme ko ci woote ci bis boobu. Kàddu gu jëkk gi daanu ko jëbal Sëñ Xaadim Bamba Jóob, ndax ci mboolem daara alxuraan yi. Geneen kàddu gi dañ ko jox Sëñ Mor Jóob, wax ci li jëm ci daayira bu mag bi. Geneen kàddu gi daan ko jëbal Sëriñ Cheikh May Jóob, ñu wax ci mboolem sëti Sëñ Ñaan Jóob yi ak sëtaat yi. Geneen kàddu gi ci des daan ko jox Sëriñ Moustapha Jóob Gaawaan, dina yëkkati kàddu ci mboolem bis bi nga xam leen ko dëgmal, muy kub kub. Waaye li ci delluwaat ci kàddu soxna yi, daan ko bàyyi ak soxna Fatima Ndiaye, dina yëkkati kàddu ci kàddu jigéen ñi. Kàddu gu mujj gi nag daan ko bàyyi ak Sëñ Ibrahima Diop, mu wax ci kàddu Sëñ Lamp Diop mi xalifa Sëñ Ñaan Diop.
Di am ndigal nag bu baax jëlee ko ci sunu waajur wi Sëriñ Lamp Diop, xalifab Sëriñ Ñaan Diop, yàlla na fi yàgg lool te wér, ànd ak njabootu Cheikh Ñaan Diop gépp. Ñi ngi soññi nag sunu mbokk yi nga xam ne si ñooy mbokk yi jàngalekat yi alxuraan yi, rawatina Sëriñ Moustapha Mbakke ñaaxal, moom mi nga xam ne si moo jiite fii ci Guy Mbind, jiite jàngalekat alxuraan yi. Waaye ñu ngi ciy soññ mboolem jàngalekat alxuraan yi ci Sénégal gépp, ndax bis bi bisum ñaan la. Bu ñu waxee ñaan nag, la ci jiitu mooy alxuraan. Kon nag foofu waay mën na nekk rek, ñu ngi la ci soññi, di ci woo ñëpp, di ñaan suñu borom yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te ñu daje caa ngërëmal Sëñ Tuubaa, waaye daje caa ngërëmal sunu maam ji nga xam ne si moom lañu fàttaliku di Serigne Ñaan Diop.
Bis daa jub si boo xam ne waa kër Serigne Ñaan amuñu budut moom, muy bis boo xam ne njabootu Serigne Ñaan dañ ciy daje di fàttaliku Serigne Ñaan Diop ak mbooleem njaboot gi nga xam ne dañoo jiitu. Bis boobu nag moo jub si. Kàddu gi may waxe it maa ngi koy waxee ci turu Serigne Xaarim Diop mi jiite daaira Serigne Ñaan Diop ak mbooleem mag ñi nga xam ne ñoo ne ci suñu ginnaaw, ku ci mel ne Baye Abdou Maam, Baye Gora Ndiaye ak mbooleem magi taalibe yi. Waaye ba tey ci soxna yi, soxna Fatim Modou ak soxna Noga ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu soxna yi. Bis boobu nag waa dayra bi nee nañu ñi ngi koy woote ci ndigalul sëriñ bi, waaye di ci woote mbooleem seen nawle dayra yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi yépp, jiital ci fédération dayra bi nga xam ne moo ŋànk mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waaye teg ci it dayra yi nga xamante ne bii dañoo nekk ci kër sëriñ Bara waaye di kër sëriñ Ñaan, muy dayra bu mel ne dayra waa kër sëriñ Xaadim Muudu Bara, waaye dayra bu mel ne waa kër sëriñ Abdoul Aziz ak mbooleem njabootuk sëriñ Ñaan gi nga xam ne ñu ngi ci kër sëriñ Bara te ñu nekk benn. Ñi ngi leen di fàttali bis bi, ñu ñëw ci xam ne seen bis la. Dayra Cheikh Abdoul Karim Mbacké kenn jiituwu leen ci, ñoom ñu ngi ci biir. Sunu bokki baylaa it ku ne xam na taxawaay bi nga xam ne moom lañ am ci màggal gi, ñi ngi leen ci soññ bu baax a baax ak waa Njëloor ak waa Mbisiis, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk na nga ca daa taxawee na nga ko yokk waaye bu ko wàññi. Waaye it sunu mbokk yi nga xam ne dañoo dëkk ak ñoom fii ba Mbàkke Bari, bépp dayra boo xam ne da nga ca daan ñëw di ci jàpp rek, ñi ngi la ciy soññ di la ci woo, na nga ca daa taxawee nga ñëw taxawee ci ni. Di soññ it waa Kajoor, waa Ndéqi, waa Njaambur, waa Ndangura, di soññ tamit waa Jooxaar, waa Kub Kub, waa Daaru Nahim Waande ak mboolem ñi nga xam ne rek fépp fu taalibe nekk daal, na nga xam ne bis la boo xam ne sunu bis la. Lépp loo xamante ni war na ci rek, nun taalibe yi nun la war, nañu takku te laxasaayu. Di soññi taalibe yi nga xamante ni bii dañoo war a nekk ca liggéey ba, ñu dikk laxasaayu ànd ak soxna Faty Modou ak mboolem ña ñuy àndal ca waañ wa ba lépp mat, ñu am ca ngërëmal Serigne Touba.
Mel ni nag dañuy wax ci turu sëti Serigne Ñaan yi ak sëtaat yi ak mboolem ko aju sët yi rek, di fàttali bis bu màgg bu ñu dëgmal, muy màggalu Serigne Ñaan Diop gi ñuy def le 20 décembre bii di ñëw, le 21 décembre. Waaye bis bi ko jiitu di le 20, di bisub conférence bi nga xam ne moom lañ baaxoo amal at mu jot.
Di samedi incha Allah ca 20 fan ya, di la 20 ci weeru décembre bii, di ko bàyyiloo xel mboolem sët Sëñ Ñaan yi nga xam ne ñoo yore liggéey boobu. Mu mel ni lu jiitu liggéey boobu, la 15 incha Allahu rabbi danañ amal jataayu murit bu mag fii ci penc mi, di ko fàttali mbooloom yëpp ñu fekk si jataay boobu, ndax jataay bu am solo la boo xam ne des na fa waxtaane jaar-jaari Sëriñ Ñaan ak jaar-jaari Sëriñ Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi. Kon la 20 boobu yi la ñuy waajal conférence bi nga xam ne baaxoo nañ ko def, te at mu nañu tuddee ko lenn ci njabootu Serigne Touba gi, ba la tàmbale ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine. Waaye ren jii nag dañoo dellusiwaat ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine, tàmbalee ko ci Serigne Cheikh Thioro Mbacké, kenn ci doomi Cheikh Mouhamadou Lamine yi, ku miin kër Sëñ Ñaan lool, fekke mag ña, waaye fekke lu bari ci jamono ju mujj ji. Kooku la ñu fas yéene tuddee bis bi ren, moom lañ tuddee bis bi ren ji, di ko bàyyiloo xel mbooloom yëpp. Mu mel ne nag bis ba nag buñ ci àggee, conférence bi ñu baaxoo di def ci la 20 boobu, programme ba ñu lay demee, danañ fa amal conférence boo xam ne Serigne Cheikhouna Abdoul Wadoud moo koy def ci teewaayam, ci thème boo xam ne thème bu dëpp ak jamono la, mooy dundu diine, dundu sunna ak gàllankoor yi nga xam ne moom la sunna jàkkaarlool. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, xam naa buñ ci eggee dana ko farañ fàcce niñ ko bëggee, ndax jamono ñu toll nii waxtaane sunna baax na lool. Kon loolu ñu ngi ko bàyyiloo xel mbooloo mi yëpp. Kon ñoo ngi ciy soññi mboolem sëti Sëriñ Ñaan yëpp ak sëti Sëriñ Baara yi, bàyyiwuñ kenn, waaye sëti seex yi Sëriñ Baara yi, waaye sëti seex yi yoon wi yëpp bàyyiwuñ kenn, ndax bis boobu dafa am solo lool ngir fas nañ fa yéenee dundal lépp loo xam ne dana gën a leeral, dana gën a jàngale dunduk Sëriñ Ñaan, waaye dana gën a jàngale dunduk Sëriñ Cheikh Thioro mi nga xam ne moom lañ tuddi bis bi. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Fàttali itam ñaari màggal yi nga xam ne si ne sunu jàmbaar ja moom lañ koy waajalal, muy Serigne Ñaan Diop, muy borom ñaari ngërëm yi. Looloo waral mu am ñaari màggal. Benn bi mooy màggalu Touba Kub Kub, ñu ngi koy def le 16 décembre fee ca Touba Kub Kub, ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Beneen bi de le 21 décembre, ñu ngi koy def fii ci pencum Serigne Ñaan Diop mii nga xam ne fii la ko Seexul Xaddim dëloon. Kon ñoo ngi woote ci ñaari bis yooyu yëpp, di ñaan képp ko fa teew, yal na Yàlla faj sa ajo.
Man nag sama soññee ci ñii rek la jëm ci soxna yi. Man daal maa ngi soññi waa Sahadatou Abrar ci njiit li di soxna Waalo Mbàkke ak mboolem ñëpp, mboolem ku mu àndal liggéeyub Sahadatou Abrar. Di soññi waa Paleen ñi nga xam ne ñoo daan jàpp ci liggéey bu baax a baax, ci njiital Kañ Siri Jaw, Anta Seck ak Aji Njaay ak mboolem ñu bokk liggéey bi ñëpp nag. Di soññi waa penc mii nga xam ne ñoom la ñuy fekk si. Xam naa fàttewuñ ko sax, waaye dama fa ci soññee rek day baax. Di soññi xarit yi, dëkkandoo yi, soppe yi, bàyyiwuma kenn daal. Jigéen ñi daal ñëpp maa ngi leen di soññ. Nañ ñëw, fàttewuñu ko sax, waaye nañu takkaat seenu laxasaay nañ ko takkee woon, wala nu ko gën a raw, ci jàpp ci liggéey bi ba mu mel nam daan mel.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Fall, Serigne Cheikh Ibrahima Fall Diop, xalifab Serigne Ñaan Diop, di yëkkati sunu kàddu ci turam, muy kàddu gu mbégte, kàddu gu woote jëmale ci bisub lislaam, bisub jàmbaari lislaam ja Serigne Ñaan Diop, bisub jëmm ja nga xam ne dundam gépp ci liggéeyal Yàlla boroomam ak liggéeyal borom Touba ak Cheikh Mahamadou Lamine la ko def. Mu di ci woo, jaare ko ci turu jëwriñam Serigne Dame, di ci woo ummatul islaamiya bi yëpp ak fu ñu mën a nekk. Di ci woo it njabootuk Cheikhul Xadim gi nga xam ne Serigne Ñaan ci biirub ëttam la nekkoon, bali mu am lépp ci biir ëtt boobu la ko amee. Di ci woo it mbooleem ku jabootu ci ñi nga xam ne ñoo bokkoon ak Serigne Ñaan biir ëttub Cheikhul Xadim boobu. Waaye sëriñ bi it mi ngi ciy woo mbooleem njabootuk Serigne Baara gi nga xam ne bi sëriñ liggéeyub Serigne Ñaan matee ci Serigne Touba, Serigne Baara moomu la ko booleeloon. Di ci woo jabootam gépp, bàyyiwut kenn, ni ko sëñ Mor waxee léegi rek, di ci jiital Serigne Moustapha, waaye di ci teg it mbooleem njabootuk sëñ Baara gépp, rawatina ñi nga xam ne seeni waajur yu jigéen ci biir ëttub sëñ Ñaan lañ askanoo. Waaye sëriñ bi it di ci woo mbooleem seex yi nga xam ne dañoo aju it ci biir kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Sëriñ bi it di ci woo mbooleem bokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Ñaan. Di ci woo it bokk yi nga xam ne ñooy bokki sëriñ Ñaan yépp, Te bu ci tuddee maam Abdou Aziz Diop mii mu mën a yóbbaale bokk yooyu yëpp ci wàll googu. Di ci woo it ñi mbokkal Serigne Ñaan yëpp, muy jëwriñ yi nga xam ne mooy seen jëwriñ, waaye ñu nekkaat ci biir kër gi, te kenn ku ci nekk ëtt ba nga nekk nga ne fa di ko liggéeyal, mu di la ci woo bu baax a baax. Waaye sëriñ bi it di ko yëgal président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak mbooleem ñi ne ci gouvernement bi yëpp ak ñiy liggéeyal réew mi yëpp. Waaye it di ci woo kujjeeg politique gi yëpp, di leen ci woo. Sëriñ bi it mi ngi koy yëgal monsieur le maire Abdou Lahad Ka ak mbooleem ñam seqal commune ba yëpp. Di ko yëgal Serigne Sidi ma nga xam ne waa kër gi la, di njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara ak ñam fa nekkal ñëpp. Waaye it sëriñ bi mi ngi ko yëgal mbooleem chef de village yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi. Di ko yëgal it monsieur Mbaye Tine, maire u Taïf. Di ko yëgal mbooleem ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu googu. Sëriñ bi it, ni ko sëriñ Xaadim waxee léegi, mi ngi ci woote di ci jiital mbooleem daara alxuraan yi, ci di leen soññ ci njàngum alxuraan mi, ci li ko tàmbalee fii ñu nekk ba ba ñuy àgg ca bis ba. Lu ci waay man rek mu def ko. Noonu it la ciy wooyee duruskati xasida yi nga xam ne dañuy jàng xasida yi, muy sàkku moom it ñoom it lépp luñ ci man rek ñu def ko ba ba ñuy àgg ca bis ba. Waaye buñ àggee ca bis ba it, ñoo daaree alxuraan yi nañ ko daan àndeek moom, mu di leen ci soññ bu baax a baax, ñu am ci ay taxawaay bu baax a baax, ak képp koo xam ne it xam nga lu baax loo xam ne soo ko waxee mu mën a jariñ. Ñu xam ne it bis boobu Serigne Ñaan lañ ci fàttaliku, waaye da cee duggaale mboolem njabootuk Serigne Ñaan gi ak bokk yi nga xam ne dañoo jiitu, seeni bis daa dugg ci bis boobu, dañ leen ciy fàttaliku waale. Sëriñ bi di ko xamale jullit ñëpp noonu. Sëriñ bi it di ci woo ñi nga xam ne ñooy taalibe yi te aju ci kër gi, te nga xam ne lépp luy yëngu ci kër gi ñoom ñoo ko yëngal. Sëriñ bi di leen ci woo bu baax a baax a baax a baax, moo xam ñi nekk ci biir réew mii la, ñi nekk biir Touba ak ñi nekk réew mi, wala ñi nekk bitim réew it, ak fu ñu fa mën a ne ci bitim réew googee. Sëriñ bi mi ngi leen di woo ci liggéey bi bu baax a baax, te di leen wax ne nañ ko daan defee rek, daan ko jaaree ci jëwriñ ya, noona rek lay demee. Dëkk bu ci nekk, ña fa nekk nañ ko daan defee rek, loola mooy ndigal li. Jëwriñ ja fa ne na soññee ña fa nekk, mu ànd ak ñoom liggéey bi, ñu jëfe nañ daan jëfee ak nu ko raw, àndandoo jëf jooju. Sëriñ bi nee na loolu mooy ndigal li. Dëkk bu ci ne nag, ña fa nekk xam nañ kay jëwriñ ja, nañ ko jiital, nañ ko daan jiitale, ñu ànd liggéey bi ci ndigalul sëriñ bi. Sëriñ bi di ci woo dëkkandoo yi ak wóllëre yi ak soppe yi. Bu ñu nee dëkkandoo yi nag, mooy ñi dëkkee li wër kër Sëriñ Ñaan lépp, waaye ñi dëkk Touba ñëpp. Di leen ci woo, kenn ku nekk ci ñoom it taxawaay ba mu ca daan am, sëriñ bi nee na mi ngi ko ciy soññi bu baax a baax ca taxawaay boobee. Di ci woo it jàngkati xasiida yi nga xam ne ñoom ñooy jàng xasiida yi ci bis bi di ko yëkkati. Waaw, buñ ci tuddee ku mel ne sëriñ Cheikh Boy, sëriñ Ibba Diagne, sëriñ Cheikh Diagne ak sëriñ Khadim Guèye ak sëriñ Atou Dia ak sëriñ Bamba Dior, sëriñ Khadim Kebe, sëriñ Cheikhouna Mbaj ak kuréel yi nga xam ne ñooy ñëw ci bis bi di ci jàng, ak sëriñ Modou Sakhir Guèye ak sëriñ Ibrahima Mbeng ak mboolem ñi aju ci kër gi tey yëkkati xasida yëpp ak di yëkkati tur Yàlla. Sëriñ bi di leen ci woo te di leen ko yëgal. Sëriñ bi daal mi ngi woo képp koo xam ne da ngay wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah, mi ngi lay woo ci bis bii. Di la ci tàllal loxo it ci bisub ñaan la, bisub fàttaliku la. Ndax bis bii defe naa bu ma juumul ren jii mooy war a doon 86 wala waaw. Kon mu mel ni loolu du bis bu yàgg la, waaye it baaxoo nañ koo dundal, nañ ko baaxoo woon dundal it, sëriñ bi noonu la koy soññee ñu dundale ko noonu. Ndax ci sunna rek lañ ko daan dundal, te mooy lépp lu baax luñ xam ne suñ ko defee dana jariñ ku fi jógee, dana jariñu njabootam gu fi jógee, loo noonee rek lañ ko daan defee. Kon loolu mooy ndigal li sëriñ bi di ko soññee bu baax a baax, di bëgg ñëpp doxale ko noona. Kenn ku ci nekk foo manti nekk rek nga xam ne loolu mooy ndigal li. Ndax woote bi it li ko waral, sëriñ bi daa xam ne bis bi bisum njariñ la. Njariñ loolu it mu bëgg koo bokk ak ummatul islamiya bi yëpp. Njariñ loolu mu bëgg koo bokk ak jullit ñëpp, bëgg koo bokk ak bokk yëpp, bëgg koo bokk ak dëkkandoo yëpp, moo waral woote bi. Te it xam na ne lu mu gën a yaatu rek njëriñ li gën a yaatu, ndax bis la boo xam ne boroom dafa ràngoo ñaari ngërëm, muy ngërëmul Serigne Touba ak ngërëmul doomam ju baax ja Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kon nag képp koo xam ne am na ngërëmal Serigne Touba, am ngërëmal Serigne Bara, képp ku ko jëfal da nga am ngërëm. Kon nag ngërëm loolee la Serigne bi yéene jullit ñëpp, yéene ko bokk yëpp, yéene ko taalibe yëpp. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax te waajal ko.
Bis baa ngi noonu, woote baa ngi noonu. Kañ lay doon? 21 fan, le 21 décembre bii lu jublu, fii lay amee ci kër Sëñ Ñaan Jóob. Woote bi nag sëriñ bi bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn.
وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد، يا من تعالى لم يكن كفءا أحد. وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد، يا من تعالى لم يكن كفءا أحد.